Nettalim 24. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar loo mas naa wax ab saalum saalum ni ko denc nga? Mu ni ko maa ngi yorndu. Sëriñ bi ni ko mbaa gis nga? Siiw na. Kon kilifa war nay laaj ñi mu yilif lu mel noonu, ndax loolu lépp li muy tegtale mooy xittewoo seeni mbir. Ba tey lii waaji tontu da nga ci jànge teggiin, ndax waxu ko déet, da ko wax ni maa ngi yorndu te mooy seet. Xëy na am na ñoo xam ni wax déet bokkul ci seen teggin. Fi mu ne nag jamono toll na foo xam ni seet ki ngay àndal ci ab sëy jar naa def ay at, ndax fase daa ñaaw lool te lislaam itam sikkal ko lool, ndax yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na li Yàlla bañ ci yu dagan yi mooy fase, li Yàlla gën a bañ ci yu dagan yi mooy fase, te koo xas àndal jeex na. Moo tax di seet yar bi ak njàng mi ak diine ji ak askan wi mat na ko lool, walaw alam.